Aïda Mbodj la xëyee moom. Aïda Mbodj mi ñu jëlee ci moom ndombal tànku njiital conseil départemental bu Bambey. Yéenekaay bi ne ñu wane na dëgg nag ne pànk la, ndax du ko bàyyi noonee, mi ngi jëm ci guerre jëm ci ñi ko def loolee. Aïda Mbodj ay avocat danañu yóbbu benn recours ca Cour suprême. Ñu ne déetawaay, du ñu ci yem, ndax am na benn lettre boo xam ne bind na ko Abdoulaye Diouf Sarr, ki nga xamante ne ji mooy rakk ci Aïda Mbodj di Birane Kane Mbodj, te ñu ne Fatou Sène neen daf ko doon menacé. Moom so waa ji weddi na ko ba mu set wecc, nee na soxna si waxul dëgg, te sax dana ko porter plainte ndax lii dañu koy lijjanti. Le Quotidien xëy di lijjanti kër Laye Wade, mu di Parti démocratique Sénégal, ak li nga xamante ne ji am na fa démb. Ñoom def nañ daje comité directeur, mais ci biir daje boobee am na luñ ca jàngat. Benn mooy mer nañu ñoom waa PDS, ndax nee nañu Ousmane Ngom mi bàyyi ci Assemblée nationale, ñu bëgg leen a indil Alioune Sow. Aïda Mbodj mi ñu xañ ndombal tànkam foofee ca conseil départemental bu Bambey, defuñu dara lu dul Macky Sall moo nekk ci fayantoo. Loolu nag duñu ko bàyyi mu jàll. Ki ñu leen bëgg a defal député di Alioune Sow, ñu ne ñoom bëgguñu ko. Bu député dee am, bu dee am na ko war a wuutu ki nga xam ne moom moo di maître Ousmane Ngom, Mamadou Lamine Keita lay doon. Sud Quotidien xëy ci dellu soit, xëy ñu xamal ne kii wuutu Ousmane Ngom ci Assemblée nationale, waa Parti démocratique Sénégal, Mamadou Lamine Keita la ñu tànn, bëgguñu kii di Alioune Sow wuutu ko fa. Populaire xëy dikk ak ñun ci waa Parti démocratique Sénégal yi mu ne nee nañ duñu bàyyi dara, PDS se radicalise. Démb ci seen daje bi teg nañu ay plan, tey nee nañu duñu may Macky Sall ak nguuram dara. Abdoulaye Diouf Sarr mi tekki ndombal tànk ki nga xam ne moo di Aïda Mbodj, moom Abdoulaye Diouf Sarr la si ne kay xëy na dikk ci moom, ndax nee na lu aju ci dogal bi mu bi dal ci kaw Aïda Mbodj du yem rek ci Aïda Mbodj, ne bari na ñoo xamante ne ji ñi ngi ci APR, bokk ci parti njiitu réew mi, ñoom it dogal boobee dal na ci seen kaw. Ci ñooñu conseil départemental bu Salémata njiit la ci la bokk, kii di Daouda Dia, kii di Yata Sow ak ñeneen ñoo xamante ne ji daal laas nee nañu ñoom it léegi dogal bi dal ci seen kaw. Réew mi Quotidien xëy dikk ak ñun ci lu aju ci cumul de mandat ak nguur geeg ni muy saytoo ñi koy def ba fas yéene teg ay daan ci seen kaw. Am na seen ndaw soo xam ne moom APR la bokk. Yéenekaay bi nañu li mu amee ci ndombal tànk ci réewum Sénégal toll na ci 6 ndombay tànk. Yaate Sow la tudd, mi ngi ci Réew mi Quotidien. Walf Fadjri dikk ak ñun ci Fatou Bassirou Faye ak li tax ba léegi layo bi amagul. Journal bi nañu 2 at boobaak léegi, Macky Sall dane woon octobre 2015 ca la procès bi di am, weesu nañu ko tey bi kan moo ko war a dëgg dëgg. Walf Fadjri xëy na leeral. Direct Info moom xëyee mbirum Gambie ak Rapatel bi ñi nga xamante ne ci dañ leen di jàpp yóbbu leen ci yoon, te keroog dañ leen jàppee ci la leen seen bopp di gëj a gis. Yéenekaay bi nañu loolee kii di El Hadji Cissé di avocat di nekkul Dakar fa mu nekk, gars yi waxuñu ko. Am na pôle d'avocat boo xam ne gars ñi jël nañ leen ngir ñu dem porter plainte Yaya Jammeh ci kanamu Cour pénale internationale. La Tribune xëy ñun ci lu aju ci li nga xamante ne ji moom moo soxal li nga xamante ne ji kon moom moo soxal ñaawteef wu am ca diwaanu Kër Massar, di benn waay boo xam ne daal dafa violé benn xale, da ko bëggoon a violé, xale bu jigéen bi bañ, fekk mi ngi yoroon benn liir di ko nàmpal, mu jël ko daal di koy sànni ci suuf, def ko jëf ju ñaaw. Mais waa ji def loolu, Pape, gars yi nee nañu rey nañu ko daal, Pape.